وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi nuy topp yëpp dinu seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla jataay yi yëpp mu nongul nu ko te boole nu tuyaaba ji te làqal nu ko fu yàq agul ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nu delsiwaat rek ci jataay bi muy yoon wi. Noo ngi tolloon ci di wax yi nga xam ne ay njariñ la ak i ngëneel yu nekk ci dugg ci tariqa. Wax nañ ci yu baree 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 bari. Bin mujj wax nag mooy ni tariqa nit Yàlla yi dañoo dem ba gis am loo xam nit Yàlla yi dañ ko gis teg ca bët. Moo tax yooyu buñ ko waxee ci waxuñu waxee ni nattable, déedéet, ñoom yuñ gis la teg ca bët. Xam ngeen ne Imaamul Ghazali wax na ci al munqid min ad dalal, wax ne moom am na jamono mbir yi yu bari lënt ci moom. Nee na mbooleem ñi nekk ci lislaam yépp, kuréel yépp, lu ci ne seet naa ko ndax doon wër dëgg. Nettali na lépp ca al munqid min ad dalal. Waaye nee na bi mu demee nag ba gëstu yépp, lu ci ne mu gis ko, kenn ku ne la nga yor ci xam-xam ak yoon wa nga ne mu luñutu ko ba xam lu mu doon. Nee na bi mu agsee ci tasawuf nag, moom jafe-jafe mooy xam na ne moom seen xam-xam yépp gëstu na ko, jàng na ko ba peeg ko, waaye seen mbir it la ñuy wax ay wax da cee may wut dara, mooy jëf la. Ci la soobu nag ngirum tasawuf, dégg nga. Waaye Yàlla dogal ci gàttal rek ca mujj ga dafa wax ne wan kashafa lii fi athnaai hadihi alxalawaati umurun laa yumkinu ixsaauha wa istiqsaauha. Dafa wax ne ci biir sóobu googu ma sóobu ànd ak nit Yàlla yi, ànd ak maanaam yoonu tasawuf ak yoonu Yàlla, lu bari leer na ci man yoo xam ni kenn mënu ko, ay mbir yu bare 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 yoo xam ne dama ci teg sama bët. Wax na nag ne am na ci loo xam ne mën naa koo wax moom fii ngir ñu mën koo jariñoo. Mooy alimtu yaqinan anna suufiya humu saalikuuna li tariqillahi xaasa, mooy yoonu Yàlla dëgg-dëgg ña ca jaar mooy suufiyanke yi, suufi yi, waaw. Daal ne wa anna siiratahum ahsanu siyar, seenu yoon itam, seenu doxin mooy ngën ji dox, mooy dox bi gën ci dox yi, mooy bi gën a wér itam. Wa tariquhum aswabu turuq wa axlaaquhum azka al axlaaq, maanaam seeni jikko itam mooy jikko yi gën a baax ci jikko yi. Bal law jumia aqlu luqala wa xikmatu lxukama wa ilmu lwaqifina ala asraari alsharc li yugayiru min siyarihim wa axlaaqihim wa yubaddiluhu bima huwa xayru minhum lam yajidu ilayhi sabila. Mooy boroom xel yi suñ daje woon li ñu yor cim xel lépp, xukamaaw yi li ñu yor ci ay xikam yépp, mbooleem fuqahaaw yi nekk ci da nga am peeg sew sewi sariya yi, ñooñu yëpp buñ boole woon lañ yor bëgg a indi lu gën seen doxin ñoom tasawuf mutasufiyanke yi ak seen jikko lu boo duñ ko mën a am mukk, ndax ñoom la gën rek, gën a sell, gën a baax ñoo ca ne. Nee na loolu bi ma jaaree ci yoon, ci seen yoon ci laa ko xam, te bul fàtte ne jaar na ci yoon yi ci des yëpp njëkk li. Daal di wax ne itam fa inna jamia xarakaatihim wa sakanaatihim fi zahirihim wa batinihim muqtabasatun min nuuri miskaati nubuwa, ndax ñoom seen yëngu yëpp ak seeni dal ak seen zahir ak seen batin lépp dañ koy tànqee, dañ koy ballaloo ci leeruk nubuwa, dégg nga.
Daal cee teg ne wa laysa waraa nuuri nubuwa ala wajhil ardi nuurun yustadaau bi, maanaam leeru yonente bi, leeru nubuwa rek amut leer gu ko féete kaw. Moo tax ñoom lañ ne dara féete wu kaw. Daal ne ñoom bu seenum njàpp, buñ lay jàngal jàpp, mooy boo ñëwee seenug laab, charte bi ci jëkk mooy sa xol nga laabal ko, dindi ci mboolem lu may yàlla, dëkkal ci yàlla ak fàttali ko ak bëgg ko, ak yi nga xam ne am na yoo xam ne jot nañ ko ci wax ci ginnaaw. Daal ne caabi laab googu nga xam ne bu doon ak julli mooy tolloog kàbbaru armal, mooy xol bi istigraqul qalbi bil kulliya bi dikrillah, mooy xol bi waxtu ne muy tudd yàlla. Tudd yàlla nag dikrul qalbi lañ ci jublu, mooy xol bi di fàttali ko yàlla, di ko bàyyi xel, lépp lu mu gis mu di ko fàttali yàlla, lépp lu ne itam mu di ko lëkkale ak yàlla, di rabtu, di lëkkale xéewal yi ak ki ko xéewale mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne fa mu leen di jëme mooy seen lépp seey ci bëggug sunu borom tabaaraka wa taala ak ci ngërëmul yàlla. Imaam Al-Ghazali kon loolu la wax. Masal li ma bëgg a wax, li tax ma indi nas bu gudd boobu rek mooy yi nga xam dañ koy wax ni lu ci ne itam mas na ko sariya, mas na ko cee déggee comme yi weesu neen gisee ma indil leen cëslaay yi ci sariya, waaye seen wax yëpp it noonu la demee. Mooy da ci am loo xam ne ñoom dañ ko gis. Bokk na ci loolu it nag lii may waaj a indi nii, nga xam ne rek jar na kenn ku ne am bokk ci benn ci tarixa yi. Te mooy ñoom dañuy wax ne nit yàlla dañuy wax ne nit ki sóobu ànd ak ñoom ci yoonu yàlla su faatoo te àggagul ca yàlla, maanaam boo duggee ci tarixa rek demagoo fenn, setagoo, sa xol setagut, àggagoo ci fenn, daldi faatu, faw nee na da nga àgg ca yàlla. Maanaam faw dañ lay daal di taxañal li ci des lépp nga àgg. Maanaam boo faatoo faw li ci des lépp dañ la ko, maanaam doo bokk kenn dal du bokk ci tarixa te àggul ci, dégg nga am ca sunu borom tabaaraka wa taala al fathul akbar. Dégg nga ñoom loolu la ñuy wax, dañuy wax ne boo ci duggee te àggagoo, masalan tàmbalee dox rek, tàmbalee sóobu, tàmbalee jàng xasida, di tudd yàlla, sa xol setagut, dégg nga àggagoo ci kii, daal di faatu. Fee nee na li ci des, li desoon ci diggante bi lépp dañ la koy taxañal nga daal di àgg, maanaam faaw nga àgg. Loolu nag maanaam ñoom dañ ciy wéttalikoo aaya bi suñu borom wax ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala allah wa kaana allahu gafuran rahiman. Mooy képp koo xam ne daa génn néegam di gàddaay jëm ca yàlla ak yonenteem subhaanahu wa taala, ci yoon wi nag dee dab ko, yoolam dara du ci manqué, dañ ko jox yoolu ku gàddaayoon dem ànd ak yonenteem sallallahu alayhi wasallam, taxaw ca dundal lislaam ak dekkal ko ak dooleel ko ak tasaare ko, yool ba dara du ci manqué, lépp la ñuy boole jox ko. Te xam ngeen ne gàddaay gi gën a kawe mooy sóobu yoonu yàlla. Waaw, nit ñi nga xam ne dañuy ñëw dem ba yëg ne, dégg nga, war nañoo dëpp, war nañoo wuti yàlla, ñu dem gis nitu yàlla gu baax, gu ragal yàlla, gu xam yoonu yàlla, ñu jébbal ko seen bopp. Bu dee suñ fii gis nga am na ñoo xam ne da ngay ñëw ñu dugal la ci tërbiya, mooy daanaka àdduna sépp ngay bàyyi di yelwaa nag, doo am yi, doo sol ay yére rek yu kii, daanaka dugg ci dëddu àdduna ba sa xol miin loolu, ñu doog laa yewwi nga dem jànkonteeg àdduna. Te boo demee sa xol dootu masatee bëggate àdduna daanaka, waaw, yàlla koy dëkke. Ah, ñooñu nag nga xam ne tey dañoo sóobu yoonu yàlla, bàyyi àdduna, bàyyi lépp ngir wut yàlla, ngir xeeñtu ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala, ngir am ko. Ñooñi ku ci dee te àgg ko faw la ca desoon ci yoonu lépp yàlla dala ko taxañal jox la. Xam nga yoonu yàlla dañuy wax rek yoon, ñu mel ne ci alxuraan dañuy gis suñu borom ne fa firru ilallahi, daw leen wuti yàlla, waaye gisagoo fu jullit ñi déparé daw. Maanaam loolu ay baat la yoo xam ne ñu koy jëfandikoo nii rek, waaye doxub xol lañ jublu. Xol mooy dox, waaw, gàllankoor yeeg jikko yu bon yeeg baatinul ismi li alxuraan tudde wa daru zahiral ismi wa baatinahu, loolu lépp ci xol lay ne. Yooyu nag raxas gi ñu ko raxas muy gën di xam yàlla, di gën di bëgg yàlla, di gën di jege yàlla, loolu la ñuy tuddee dox bi. Dox boobu nag ku faatu te àggagoo faw da nga àgg, moom la nit yàlla yi wax, ndax li des ci dox bi yëpp dañ la koy taxañal nga daal di àgg. Kon loolu rek jaroon na bokk ci tarixa, donte sax maanaam comme nun ñëpp rek suñ classe yi nga xam ne dañoo yaafus te Amuñu doole dox. Ni ma ko waxee lu bare bare, murid yi ay xeet lañ am. Murid yoo xam ne seen yitte mooy dab gaaña, waaye am murid yoo xam ne dañoo teel a xam seen bopp, muy suñ classe gi, ne duñ dem mukk te duñ dab gaaña. Ñu leen ñu sopp rek gaaña, sopp itam sëriñub gaaña. Ñooñu nag ku ci faatu incha allah maanaam ginnaaw ànd nga ak ñoom rek dañ la taxañal li ci des. Loolu rek jaroon na dem ànd ak ñoom. Ma ñëwaat ci beneen mbir boo xam ne xëy na yaakaar naa nag boobu lañ jeexale wala bokk yaakaar naa mas naa wax benn boobu rek te jeexal, te mooy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit yàlla yi nekk ci tarixa rek ñoo fi ne ñoo koy gis ci lu dul ay nelaw ginnaawam. Waaw, loolu nag day wane ne ñoom seen yoon mooy yoon wa nga xam ne ci la nit ki mën a jaare ba gis ko. Gis nga ñeneen ñi nga xam ne amuñu tarixa sax, ñi ci ëpp dañ koy weddi, jàpp ne mënta ne, fekk ñoom dañ ko gisul, dañ ko gisul, seeni sëriñ gisuñu ko, ñu jàpp ne kon amul. Tey boo ñëwee ci nit yàlla yi nga xam ne ñoo xam nga tarixa itam, ma leeral ñaar yu am solo. Mais am na ñoo xam ne dañoo nekk tariqa ak ñoo xam ne dañoo nekk ala tariq. Ñaar ñëpp fi ne moom la jublu ci tariqa fi ne. Ala tariqa mooy ñi nga xam ne ñu ñëw wir jël wirdu benn tariqa wala ñu dugg ci tariqa ci yan tariqa yi ñu xam nii. Adduna bi daanaka li ne ay tariqa bariwul: qaadiriya, saadiliya ak tijaaniya ak muridiya ak naqsabandiya xëy na. Waaye ñi tas yëpp bu ci ne fi ne ay furuu lañ ci saadiliya masalan, ay banqaas lañ ci saadiliya, comme suñ tari murid nii ni ngay gisee di nga waa Daaru Musi ak waa da nga am waa kër sëñ Masamba masalan ak kii noonu, mu ne ay mel ne ay banqaas noonu. Loolu moo am ci yeneen tarixa yi. Saadaliya fi ne bari na lu ñu la tudd tarixa, fekk loolu sa banqaas la ci biir saadaliya masalan, wala yu demee noonu. Kon tarixa yi bariwuñ lool. Waaye am na ñoo xam ne dañuy ñëw jël wirdu benn tarixa, am na ñoo xam ne dañ nekk tarixa waaye duñ jël benn wirdu. Masalan tey ñi ngi ci yoonu gaa yu baax yi, ala tariq. Moo tax ku mel ne Cheikhu Azhar, Cheikh Abdul Halim Mahmoud Xadiyat tasawuf, yaakaar naa am na fu ñu ci teqale ñaar yooyu, mooy ñi nga xam ne nekk nañ ala tariqa, mooy jël wirdu benn tariqa topp ko, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ala tariq rek, nga xam ne ci yoonu gaa yu baax yi rek lañ ne, donte jëluñu benn ci wirdu yooyu. Nga xam waaye nag la gaa yi jëf rek la ñuy jëf ci tudd yàlla gu bari ak yu ne demee, ak fonk nit yàlla yi ak nongul leen ak yu demee noonu. Loolu nag bu ñu seetloo ñi ci ne rek ñooy gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Tàmbalee ko ci masalan Cheikh Ahmadou Rafaa'i, nga xam ne moom dafa maanaam gis gam gis yonente bi sax daa yéemu, ndax dafa dem Madinal Munawwara, dégg nga, doon ziyaare yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daa di wax yonente bi ne ko: fii xaalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu turba wa hiya naibati, tuqabbilu turba anni wa hiya naibati, wa hakada dawlatul arwaaxi qad xadarat famdud yaminaka kay taxda biha shafati, aw kama qaal. Mooy dafa wax yonente bi ne ko sama ruux gi dama ko daa yónni mu lay siyaasi di foon sa suuf si nga xam ne moo dàmmee jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag dama dikkal sa bopp, sama ruux ak sama jëmm yëpp ñëw, léegi dama bëgg nga génne sa loxo ma fóon ko. Rasul lay génne loxom, waa jam juma jàkka ji yëpp di ko gis, si Amadou Rafa yi daal di koy fóon. Loolu lu wér la loo xam ni gis nañ Jalaaluddin Suyuti bind na ci téere, dafa am ay borom xam-xam yu ko fekke. Xam nga weddikat yi nga xam ne moom lu ñu xamul rek, masalan tey man mosuma dem Amérique, kon Amérique amul, loolu ay caaxaan la, Amérique amul. Dégg nga, xam nga loolu kii koy def moom des ko war a yërëm sax nag, parce que du loo xamul rek kenn xamu ko, du loo amul kenn amu ko, du loo mënul kenn mënu ko, du loo gisul kenn gisu ko. Dégg nga, loolu ay caaxaan. Lii nii lu wér la, Cheikh Ahmadou Rafaay da ko def ci biir jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp gis ko. Dégg nga, imaam Jalaaluddin Suyuti bind na ci téere, mooy lu mu tuddee Asharaful Muhattam, yaakaar naa la ko tuddee bu ma jëmul. Am na ñeneen ñu ci bind, ku mel ne Abul Qasim ibnu Sayyid Ibrahim al Barzanji, moom bind na ci téere, ku ci ne téere boobu la ci bind, yaakaar naa moo bind Sawaadul Aynayn ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam imaamu Rafi'i bokk, yaakaar naa moo bind Sawaadul Aynayn. Abul Qasim ibnu Sayyid Ibrahim al Barzanji moo bind, da nga, Ijaabatu Daa'i. Maanaam ñetti kilifa yi ku ci ne daa bind téere Ci xew-xew boobu yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Rafaay defoon ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy imaam Jalaaluddin Suyuti, imaam Rafi'i ak Abul Qasim ibnu Sayyid Ibrahim al Barzanji, muy téere as-saraful muhattam ak sawaadul aynan ijaabatu daa'i. Kon xew-xew boobu borom xam-xam yu bari yu ñu xam ci seen ragal yàlla ñoo ko fekke, dégg nga, wala ñu am ca lu wér, dégg nga, bind ko, bind ci ay téere sax nag. Masalan Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, gis nga, gis na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. Muhyiddin ibn Arabi, Abul Hasan Saadali, maanaam nit yàlla yi yëpp mën nañ ñi ci ëpp bokk ñu baax ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ñëpp, xeet wépp maasi seereel leen ak ragal yàlla, dégg nga, akuk mbaax, akuk njullite, akuk maandu. Ñoom ñooy ñii may waaja lim nii. Lim naa ci Ahmad Cheikh Ahmad Rafaay, Abdul Qadir Jilani, Muhyiddin ibn Arabi, Abul Hasan Saadali, Abul Abbas Ahmad Cheikh Ahmad Tidiane, dégg nga, mi nga xam ne moom dafa wax ne dafa gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dul ay nelaw. Nee na ma laaj ko, waaw man wax gi ñu wax ne sa sët laa moom ndax wér na? Mu ne ma anta waladi xaqa, yow sama doom dëgg nga, sama sët nga. Anta waladi xaqa, anta waladi xaqa, da ko wax ñetti yoon, baa ma ko ñetti yoon. Nasabuka ilal Xasan ibni Ali, mooy yow yaa ngi sëtoo ci Xasan doomi Ali ibn Abi Talib. Nee na Yonent bi moo ko wax Cheikh Ahmad Tidiane, dégg nga. Ku mel ne Cheikh Ibrahimul Matbuli nga xam ne moom mujjoon na wax ne Yonent bi mooy sëriñam, ndax ca njëlbeenam wax nañ ne daraa def daraa gént Yonent bi lu bari ci nelaw, waaye bu ko masaa nettali yaayam, yaayam ne ko bala ngaa doon góor da nga koy gis ci dul ay nelaw, waaye gént yooyu moom du yëfi góor. Cheikh Ibrahimul Matbuli nee na dem ba yàlla defal ko tawfeex nag mu gis Yonent bi ci dul ay nelaw. Bi mu ko nettalee yaayam, yaayam ne ko al aana qad shara'ta fi maqaami rujuliya, léegi nag yaa ngi bëgg a doon góor nag, ndax ginnaaw gis nga ci dul ay nelaw. Parce que ku mel ne Cheikh Abul Abbas al Mursi, Ahmad Abul Abbas al Mursi, ñëpp xam, dégg nga, moom dara wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne am na tarfatu ayn boo xam ne teguma ko bët rek du ma boole saa bopp ci jullit ñi. Ku mel ne Cheikh Alil Xawaas, Cheikh Abdul Aziz Dabbaax, Abdul Wahab Sha'rani, ku ci ne ñuy wax na ne gis na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lu ay nelaw. Abdul Karim Sammaan, Abdullah ibn Abi Jamrat al Andalusi, Abdul Qadir Dastuuti, Cheikh Muhammad Suufi, Ahmad ibn Idris al Maghribi, dégg nga, Abul Mawahib Muhammad Saadali, Abu Madian al Maghribi, Ahmad al Badawi, Ibrahim al Dusuuxi, Abu Saoud ibn Abil Ashair, nga xam ne moom wax na ne Cheikh Abu Saoud ibn Abil Ashair nga xam ne wax na ne moom saa yu masaa julli julli farata ba noppi bu gestoo Yonent bi dana ko jox loxo, nee na ma jox ko loxo ñu saafonte. Seetal loolu rek, dégg nga. Ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ne Xalifa ibn Musa an Nahra Malki, nga xam ne moom danaa gis Yonent bi lu bare bari. Am na guddi goo xam ne dama ko cee gis, day def bu ko gisee ne suut, maanaam Yonent bi da ko gis mu dem, du ko gisaat ab diir mu gisati ko. Nee na am na guddi goo xam ne gis naa ko ci 17 yoon. Nee na ca yoon ya mujj mu ne ma yaa xalifa laa tadjar minni fa kathiru min al awliyaai maata bi xasrati ru'yati, bi xasratin min ru'yati aw kama qal. Mu ne ko xalifa ibnu Musa Nahra Malki ne ko xalifa, gis gi nga may gis ak a gisaat nii, ah bul yokkat de, am na gaa ñoo xam ne ay nit yàlla ñu kawe, ay awliyaaw, te dem nañ ba faatu, te buñ ne woon siiw teg ma bët te mënuñu maa gis, kon nag gis gi du la yomb. Ak ñeneen ak ñeneen leen, ku mel ne Cheikh Moussa ibnu Mahin Zuhdi, ak ku mel ne Jalaaluddin Suyuti, nga xam ne moom Cheikh Abdul Qadir Sadali, Abdul Qadir Sadali wax na ne Jalaaluddin Suyuti daana wax ne mas na maa gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci dul ay nelaw, mu ne ma yaa Cheikh al Xadis, maanaam yow sëriñ wax, yow muhaddis bi daal, yow nit ko xadis gi, yow cheikhul xadis, yow cheikhu ñi xam xadis masalan ahlul xadis. Nee na ma ne ko yaa rasulallah, ndax man ci waa aljana laa bokk wala bokkuma ci? Mu ne ma yow ci waa aljana nga bokk. Mu ne ko mbaa duñ ma mbugal benn yoon? Mu ne ma insha allah yow kenn du la mbugal, kenn du la xisaab. Cheikh Abdul Qadir As-Sadali moo ko net li jële ci sëriñam ba Cheikh Imaamul Jalaaluddin Suyuti nee na mas naa ko laaj sax ñaata nga ko gis, ñaata mas nga mas a gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. Mu ne ma bid'an wa sab'ina marra, gis naa ko 70 yoon ak lu topp. Jalaaluddin Suyuti mi ngi ci alfathul kabir fi lii ma wax ni fi dammi ziyaara ila aljaami saxir la Cheikh Yusuf ibnu Ismail an-Nabhani. Maanaam Jalaaluddin Suyuti ku ne xam na ko, muhaddis bu mag la. Kon ñooñu bu dee nag sunu waa ji si Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardahu, nga xam ne moom danaa wax ne daama rasulullahi nusba ayni bi jaahi anni maxawta shayni, mooy yonente bi du teggi ko ci bëtam, mais waxtu ne mi ngi janloog rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bi mu nekkee fii ci Mauritanie gis nañ ku mel ne Cheikh Ahmad Wuldu Baddi bind na leetar yonente bi jox ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa joxal ko ko yonente bi, yonente bi tontu ko mu indilaat ko ko. Mu bind leetar Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane tontu ko mu indilaat ko ko. Moom kilifa Tidiane la gu ñëpp ko am, gu ñëpp xam Cheikh Ahmad Baddi. Ba ci waa réew mi sax bari na ñoo xam ne seen silsila, seen càllala yi ñu jëlee seen wird ca moom la jaar, Cheikh Ahmad Baddi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu koy indil tontu Cheikh Ahmad Tidiane dana ko wax, da ko wax ne ko mooy wax may bind nii moo may sax. Maanaam Sëñ Tuubaa nga xam ne waxtu daa janloog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñii ma tudd nii ñooñu ñooy mbelliitu, dégg nga, nit yàlla yi lislaam am. Ñii ñëpp mënuñoo maase ci wax lu xam ne demul noonu, ñëpp gis nañ ku ci ne gis na ko. Te loolu am na cëslaay ci sariya. Yonent bi daa wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada, fil yaqada wala yatamathalu cheytaanu bi. Mi ngi ci Buxaari ak Muslim, Abu Daawud, Ahmad, Abu dégg nga at-Tabaraani, ñeneen ñeneen. Xadis gënu ko wér xadis bi nii. Mooy yonent bi daa wax ne ku ma gis ci nelaw di nga ma gis ci lu dul ay nelaw, ndax seytaane mënta jël sama jëmm. Te xam nañ ne yowmal xiyaam ñëpp ko fay gis. Kon ci lu dul ay nelaw nii li ñu jublu mooy fii ci àdduna rek. Ñu bari nag ci amat naasi bi ñi nga xam ne ay sunu classe gi xëy na bu fekk yàlla may man la mas na laa taw feexal nga gis ko, booy faatu ca nga koy gis. Am na ñoo xam ne balaa ñuy faatu diir bu yàgg dañ ko gis. Am na ñoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne waxtu ne yaa ngi koy gis, yaa ngi jàll waxtu ne nga xam ne sa bët du tegg ko ci moom, lu ñu ko wax mu ne na ma laaj ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léegi loolu am na yu bare bari ci topp, xanaa ñu àggale ko ci jataay bii di ñëw insha allahu taala. Noo ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.